Seen cabinet Nasrul Muminina ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllu karange, wërsëg, bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen gu am faru rab wala góor gu të ba si jigéen ju taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yooyu, jokkool ak waa Nasrul Muminina di ay boromi xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Muminina amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxum siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel gaaw si 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasrul Muminina, garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Ca Yàlla, lu doy waar lool sax. Noonu ki nga xam ne mooy Yaama, àddunaam yépp tukki na ci li mu gis. Gis na loo xam ne xelam mosu ko xalaat, mosu cee teg bëtam. Yaama gis sax góor ak jigéen buy sëy sax mosu ko def. Lu mu xam ci wàllum sëy rek, ca école ba la ko jàngee, maanaam ñi def éducation sexuelle. Te loolu xëy na danañu ko def defin woo xam ne ndaw des na ko mën a dégg, waaye choqué na ci loolu. Beneen mbir bi mooy ñi koy def ñan lañ? Biir néeg tàntaam bi nga xam ne tey su baayam ñëwoon fa lay fanaan ak moom ca kaw lal ba, mu fekk fa rakku baayam. Waaye anam bi mu la gisee nag bett na ko te yéem na ko. Ñoom it tiit nañ lool. Abdou fi mu taxaw nga xam ne mënta buusee, jël na ay loxoom taf ko ci ay awraam, moo ngi lox ndax tiit. Ki nga xam ne mooy Nabu moom dafa jël mbàjj gi rek daal di koy muuroo ba mu des ay kanam gi, maanaam bopp bi, mu jàkkaarloo Yaama. Yaama dafa daal di gaaw rek daw génn. Bu mu génnee kenn mënu ko wax dara, mu waaxu waaxu yu tàng daw dugg ci seen biir bâtiment bi, dugg biir néegam tëju. Jamono yooyu Moussa moo ngi toogoon moom doon xaar su Yaama xelilee ñooñu ba noppi raxas kaas yi, comme ça ñu mën a tàggatoo, ndax toog nañ ba presque 4 heures jàpp 5 heures di bëgg a jot. Waaye Moussa bi mu gisee Yaama daw ak ay rongañam dugg biir néegam, dafa daal di taxaw buntu néeg Yaama di fëgg. Yaama pour bañ yaayam dégg fëgg gi Moussa di fëgg, dafa ubbi buntu bi ak jooyam ni ko: "Moussa, maa ngi lay jéggalu, du dara, jàmm la rek, dama am problème, dama am coow bu ndaw bu ma coow ak sama tante rek, dama bëgg nga dem ñibbi ba suba." Noonu Moussa daal di jaaxle nag ni ko: "Ah waaye nga bàyyi jooy, sa tante amul benn problème, da ngeen waxtaan rek, bu ngeen waxtaanee di ngeen juboo. Xam nga man bëgguma ngay xuloog sa tante wala ngay xuloog sa yaay wala kenn." Noonu Yaama daal di ne ko: "Waa baax na, dégg naa li nga wax, garaawul, léegi mën nga dem rek, bu subaa dinañ déggante incha Allah." Moussa daal di dem ànd ak jaaxle lool. Jamono boobu yaayam moom ma nga ca néegam di dallu ndax njolloor la. Xale itam niki noonu, kenn ki jàngi na, gontu na, keneen ki jour boobu jàngiwul, mais dafa nekkoon doon dallu. Yaama tëju néegam jooy jooyu métti, lu ne xalaat na ko jour boobu, xelam lu ne xalaat na ko. Jamono yooyu ki nga xam ne nag moom mooy Nabu ak Abdou ñoom, bi Yaama demee am nañu presque 10 minutes, lu jege 15 minutes yoo xam ne ñoom ñaar kenn waxut ak moromam dara, maanaam ku ci nekk da ngaa jaaxle. Abdou moom dafa toog ci suuf, jël ay yéreem sol ko, toog sëgg sëngeem. Nabu jug toog ne ko: "Abdou, lii yëpp waxoon naa la ko, waxoon naa la booy duggati ci, booy ñëwati sama néeg del tëj bunt bi, waxoon naa la ko da nga dëgër bopp, lan moo tax tëjoo bunt bi?" Abdou ne ko: "Yow waxi tëj bunt ngay wax, mais lii yow lan moo tax yow avertiroo ma ne ma Yaama dafiy dugg, loolu moo tax lii am?" Nabu ne ko: "Waaw, lii garaawul, lii xam naa dana métti trop, te man fi mu toll nii tiit naa, jaaxle naa, waaye nag garaawul ci man ci benn côté, parce que Yaama bi ma gis yaakaar naa dinañu dinañu suturaal de, te gëm naa ne itam su ma waxtaanee ak moom danañ déggoo, waaye Yaama bi ma gis tamit Ah, mu jugul ci moom day, maanaam ne ci moom lañuy yàqule de. Yaama bii de faaw ñu jug ci moom, moom faaw ñu jug ci moom, ndax yaama daa mel ni moom kër gi rek lu ne lay surveiller. Fi mu toll nii wér na ma ataay andi ko fi woon, dañ kumpa moo ko fi andi woon. Xoolal lim fi fekk nii, xoolal lim ñu teg nii, coono bi mu ñu teg ak métit bi mu ñu teg nii. Noonu ki nga xam ne mooy Nabou am kersa lool. Jamono yooyu nag doomam bi moom mu ngi ko tëraloon ci saal bi muy nelaw, ndax buy def yooyu mel noonu doomam ju ndaw ji muy liir bi, te liir bi moo ngi tuddoon Papa. Moom am na tur buñ ko tuddee, ndax turu baayu Abdou lañ ko jox, baayu Taala boog lañ ko jox ak Abdou. Waaye puisque turu baayu Taala ak Abdou jarul di tudd ci histoire bi, xale bi moom dëggantaan ci histoire bi Papa lañ ko daan woowee. Donc turu Papa boobu nag moom moo desoon ca làmmiñu nit ñi, ku nekk di ko woowee Papa. Waaye Papa boobu ma ngi tëddoon ca saal ba bi loolu di xew. Noonu la Nabou daal di wax ak Abdou, jéem ko convaincre ngir xelam mën a dal, moom dina xool naka lay gérer situation bi. Abdou ne ko man de est-ce que xajat naa ci kër gi, man teemaa tàggu Taala jéem a génn dem. Nabou ne ko boo génnee dem ma gën a am problème di man kenn maa fi nekk, te su boobaa ñii buñ ma bëggee fexeel yaakaar naa ne duñ ma doy sax benn xëy, ndax yaama moom lu mu jàppoon ci man ci lu baax yaakaar naa dina dañ tey, ndax tey moom tey la may bàyyi ba ilaa yow mi diin moom. Lii moom xaw ma kan, waaye yaama moom duma ko baal. Ni mel ak papaam su xamee ne man def naa lii, yow def nga lii, lu ne maa ngi koy xalaat de, waaye Yàlla baax na, dinaa def le tout daal ba mën a toog ak yaama xam lan moo ne ci moom. Noonu la jotaay boobu tasee, Abdou dem ca néegam tëju ànd ak jaaxle lool. Maanaam bis yooyu, ay bis yooyu, Abdou daanaka boo xoolee kanam bi da ngay gis bët yi day jeex tàkk ndax xalaat, ndax moo ci gën a tiit nag. Ki nga xam ne mooy Nabou moom tiit na, waaye da ci xaw a boole tuuti ñàkk jom. Waaye nag fu mu gisee yaama rek wala mu gis Awa rek fi du dana rafet. Jamono yooyu Awa moom yëgu ko ci dara. Li tax Awa yëgu ci dara nag mooy yaama moom bi mu gisee loolu, ba mu ñëwee néegam dafa daal di tëdd waxtaan ak xelam. Daal ne waa lii damaa war a jóg dem wax ko sama yaay, waxtaan ak moom ci lii. Sama yaay dox ci ay jéego. Waaye lii ndax sama yaay boo ko waxee sama tante, est-ce que sama tante dina ko gëm? Dina avouer? Est-ce que du ko weddi? Ndax man amuma benn preuve, dama leen a gis rek, mais firndewuma leen, amul lenn luy firndeel ne loolu la am la. Te tuuma ju rëy la nag su ma ko tegee seen kaw te awma ci preuve. Waaye waxuma la dara sax, mais suñ kër gi moo nar a tas. Sama tante def sama yaay noonu ba faw, Abdou noonu def sama yaay noonu, te ndeysaan sama yaay innocent la, yëgul tinul. Ndax man waxtu yu ma dugg sama nit tante sax, waxtu woo xam ne war naa faa dugg, ndax li ma gis nii waroon naa koo gis, ak a neexoon ma bañoon koo gis. Waaw, man léegi sama papa Abdou nan lay def ak moom ci kër gi, nan laa koy xoolee? Léegi dañuy continuer di romante rek. Sama yaay naka laa mën a dundee ak lii ci biir kër gi? Yaa ma nag am bopp bu jaaxle lool, jaaxle trop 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 sax. Noonu yaama jamono yooyu lekkam bareetul, naanam bareetul. Yaay ji itam seetlu na ne yaama am na changement, mais yaay ji mënul xam lan la, ndax su ne ko yaama lan moo dal, mu ne ko fani daal yaay dama xaw a am bopp bi métti bu may sonal su ma jàngee ba ñibbisi ci kër gi, sama bopp bi day métti rek. Yaay ji jéem na dem pharmacie wutal ko ay garab, mais dara. Toujours rek yaama stress bi nekk ci moom ak déception ak problème yi mu nekkee daf koy tourner ci côté yaayam, daf koy tourner ci côté feebar. Maanaam bu yaayam laajte rek wàllu feebar ak wàllu maladie rek la koy wax. Nga xam ne yaay ji sax doon na préparer ànd ak moom dem hôpital pour mu xool ko ba xam lan moo ko dal, mais yaama moo daan bañ, daawul nangu loolu, ndax yaama moom xam na ci boppam lan moo ko dal. Mu nekkoon nag lu yéeme lool, nu koy dund mu nekk lu yéeme. Nabou nag jamono yooyu xaw na changé tuuti, wàññi dagare caaxaan geeg taxawaalu gi, maanaam di tëju ci néegam. Léeg-léeg sax mu ñëw ci bâtiment ki nga xam ne mooy Awa, toog ak moom di waxtaan ak moom, di kaf ak doomam yi, juste rek ngir bëgg yaama suturaal ko. Su gisee yaama day sëgg am kersa, su yaay ji di wax ak yaama moom du ci ñemee sànni kàddoom, day daal di muuñ rek di def semblant. Yaama moom day romb rek, su naree wax sax yaama xool ko mu sëggaat. Ñuy dund loolu nag ci biir kër gi. Abdou nag moom wax waxaale mu ko. Abdou moom fu mu séenee yaama di ñëw wala mu dégg baatam sax day daw tëju néegam. Abdou da daan ñëw des fois di añ ci ñoom sax, mais jamono yooyu dafa décidé ne moom nañ koy tibbal muy añ ci biir néegam.
Awa daal di ñëw waxtaan ak moom. Xam nga Awa rek ndeysaan, mbaaxam ak bëgg jàmmam, ne ko: "Waaw sama jëkkër ji, lan moo tax ngay tëju sa néeg, doon nangoo génn di añ si comme na nga daan def? Mbaadu da nga am problème ak kenn?" Mu ne ko: "Déet, awma problème ak kenn. Wallaay xam nga des fois dañ may xaar ma nekk sama biir néeg di sol yére, wala soit ma ne ci bitig bi wala yu mel noonu. Loolu mooy tax nag xaar boobu laay bañ. Te et puis xam nga rek benn góor di bokk ay jigéen di lekk." Ah, ndaw si ne ko: "Ah waaw, man waaye am na ay góor di sa doom yu góor yi fi nekk nii." Mu ne ko: "Ah, loolu garaawul, wala sax nga boole ma ak ñoom bool rek may bokk ak ñoom di sukk noonu." Awa ne ko: "Ah garaawul, bàyyil ñu lay may rek di la andi sa nekk, xam naa ci ngeen gën a nekkee à l'aise. Waaye incha Allah yàggatul, léegi tey soxna si ñëw, bu soxna si ñëwee rek incha Allah moom di nga am koo bokkal di lekk." Noonu Awa daal di koy tooñ ndeysaan. Waaye moom Abdou, kersa ak gàcce mu ngi koy bëgg a lekk ba mu jeex ci biir kër gi. Donte ne nag amul jom, ku ñàkk jom la, ndax jëf yii mu jëf moom nit ku baax du ko jëf. Noonu nag Yaama di xalaat ndeysaan. Yaama macha Allah, xel mu sell mu yaatu la ko su moom defal. Moom dara du ñëw rek te amu ci xalaat. Fu mu toog day xool tante ji, di xool Abdou, ñoom ñaar bu leen xoolee dafay am ay xalaat yu muy xalaat, di xalaat histoire yi mu daan laaj yaayam ci diggante maamam bi nga xam ne mooy papay Abdou, papay Taala di maamam. Lan moo waral seen famille ignoré ko? Lan moo waral bëgguñ ñu tudd ko ci kër gi? Ak ni maamam daan comporté yooyu yëpp, yaay ji du ko wax lépp, mais da ko daan junj. Mais yaay ji mos na ko wax ne ko daal sa maam daal, pour te dire la vérité, pour nga noppalu, mooy sa maam bi nga xam ne mooy papay Taala di sa baay, sa maam bi jur sa baay di papam, moom daal traître la. Te seen famille daanaka ñoom deretu traître lañ yor. Nga baal ma ci wax ci. Li tax loolu mooy dafa bëri histoire yu jàll yoo xam ne mbirum yoor ak mbirum traître dafa am. Loolu nag la xalaat ne li ko yaay ji wax dëgg la, ndax Abdou mii ci la bokk, ndax Abdou mook baayam ñu bokk benn baay. Abdou traître mënta weesu sa propre frère nga ñëw di tëdd ak jabaram, koo xam ne fat na la ci biir këram, defal na la teraanga ju nekk. Noonu nag mu daal di wax ne: "Ay man Yàlla suñu borom, man ban famille laa bokk nii? Sama yaay ana ban famille la sëy nii?" Waaye bu xalaatee ne rek ndeysaan ki nga xam ne mooy bàjjanam, maanaam ki nga xam ne mooy maamam bu jigéen bi jur papaam, ba tey seen famille la bokk, ci famille kër yaayam la bokk. Mu daal di am xel mu dal, xam ne maamam bu jigéen boobu moom bokkul ci deret yi nga xam ne mooy deretu traître. Kon daal day mel ni deretu traître ak deretu gor ñoo jaxasoo. Deretu traître nag amul. Li am mooy nit ñoo xam ne dañoo mauvais, maanaam dañoo jël yoon bu baaxul, tàggatuñ leen, raxasuñ seen xel ak seen xol ci jub ak tegu ci siraatal mustaqim ak mbaax. La ñuy doonante daal mooy lu bon ak lu ñaaw ak lu salte, jiital seen xol ak seen xel mu salte ak seen xol boo xam ne iñaan ak topp seen bakkan la feesal dell. Moo tax nga gis des fois ñu jël benn famille wala benn askan di leen bonal, fekk bonuñu, waaye loolu ñoom ñoo ko jëlal seen bopp di ko def. Te deret dafa fort, loo jëf rek dañ koy fayaat ci sa njaboot. Amaan li ngay jëf moom la sa njaboot ñëwaat di jëfaat soo fi jógee. Loolu tax ñu leen askanalee ay tur yu bon, fekk du loolu, fekk lu nekk rek dafa am cosaan. Waaye Nabou nag situation yooyu mu doon dund nag ak Yaama, ak xat gi mu xat ci kër gi, ak Abdou mi nga xam ne waayam la woon, moom la daan waxtaanal, Abdou da koy daw. Jamono yooyu daal bëgguñu dara lu fuité. Awa daal mooy ki nga xam ne moom mooy koo xam ne ku clean la, koo xam ne xel mu set la yor, la mu daan dundee dara changé wu ci moom ak ay ñaari doom yu góor yu ndaw. Mais ki nga xam ne mooy Yaama ak ñoom ñaar ñooñu di Nabou ak Abdou, ku nekk am nga loo xam loo téye di ko dund. Mu nekk benn situation bu critique ba tax na Abdou moom jamono yooyu nekkul à l'aise, te loolu itam neexul ki nga xam ne mooy Yaama. Yaama bu sañoon Abdou nekk à l'aise, parce que waxu ko dara, def ko dara, jërul benn décision. Bëggul moom en tant que Yaama di xañ Abdou jàmm ji mu nekkoon bu njëkk. Bëggul tamit di ko xañ tàntaam, donte ne nag mere na leen trop, waaye gis nañ ne ñoom bu ñu gisee Yaama rek dañuy tiit. Taxoon ne ku ne ci ñoom nag yaa ngi xalaat xalaatu génn, maanaam tante ji dana wax naan: "Man day Awa, fan yi sama xel dafa nekk ci dellu France." Noonu Awa daal di koy ree ne ko: "Dellu France, mbete ku dëkk France." Noonu ñoom ñaar ñu daal di ree, ndax léegi naw dafay ñëw di waxtaan ak Awa lu bari. Awa da ko ubbiloon boppam, moom mu téewoon boppam, mais léegi ñëwaat na ci Awa parce que intérêt moo ci nekk, ndax lépp rek dafa bëgg a camoufler ki nga xam ne mooy Yaama. Waaye nag mooy bëgg a xamal Yaama ne ko dafa bëgg a génn, comme ça Yaama su boobaa dina ko jéggal. Waaye Yaama bi mu demee ba affaire soof ko, dafa bàyyi un jour mu daal di bàyyi ba waxtu yi nga xam ne mooy waxtu woowu mu fa demoon. Xam na ne nag léegi Abdou moom ñëwatul ci néeg bâtiment tantam ba, ndax li xewoon taxoon na nag Abdou téye boppam.
Taxoon na nag Yaama ñëw ci biir néeg tàntaam ginnaaw bu mu yëgloo nuyu ba tànt ji ne ko entrée. Yaama daal di dugg. Yaama duggee, tànt ji dafa tiit. Fi mu toog dafa daal di arrière, jekkas ndikuwaat, toogaat beneen toogin. Yaama jël siège toog. Tànt ji ne ko toogal, toogal ci lal bi. Ne ko noonu garaaw, bàyyi ma toog ci siège bi. Yaama bëggul sax toog ci lal bi. Bi mu toogee ci siège bi ne ko tànt, dama bëgg ñu waxtaan. Noonu tànt ji ne ko waaw, maa ngi lay dégg. Mu ne ko tànt, xam naa ne jaaxle nga trop, te itam yaa ngi xalaat naka laa war a comporter ginnaaw li xewoon. Noonu tànt ji commencé jël kaale gi taf ko ci ay bëtam di jooy, di jooy. Yaama daal di noppi, waxatul, àggalewul wax ji, daal di noppi. Ko tànt lan la? Tànt jooy ne ko bilaay Yaama, damaa rus, dama am gàcce. Boobu ba léegi lekkatuma, naanatuma, nelawatuma. Tànt naa ñaari yoon jëm a xaru. Wallaay lii xaw ma dañ maa liggéey, xaw ma seytaane moo ma dal. Abdou dafa ñëwoon sama néeg rek doon ma defaral sama télé bi, waaye foofu rek xam nga rek jigéen ma wéet, gisuma kenn, ni ñuy tooñante di waxtaan rek, xam naa seytaane dugg suñu diggante ñu seq loolu. Tante ji, est-ce que li mu wax dëgg la? Yéen ñiy seetaan di déglu, xalaat ngeen ne noonu la demee? Est-ce que yàgguñ di ko def sax? Wala peut-être mën naa am li mu wax dëgg la, mën naa am bis boobu lañ ko njëkk a def, waaye loolu yëpp dina leer ci kanam. Noonu nag mu daal di lay ay lay yu triste yu jub wax ko Yaama. Yaama nag xoolu yërmande dugg ko, donte nag gëmul tànt ji, waaye dafa daal di ñëw ci lal bi, toog ci wetu tànt ji, daal di jël loxoom teg ko ci kanam gi, fompal ko rongañam yi. Tànt ji commencé wàññi nag, xam ne Yaamaa ngi wàcc. Mu ne ko billaay Yaama, yow ak sama doom bii laa bokk jur, li ma wax su amul ak sama bakkanu doom. Gis nga saaru nit ñi hypocrite yi, ñi nga xam ne baaxuñu, façon nit yi mel ni comme Nabu gi, dañoo ñeme waat ba gis nga bu ñu lay waat di la wax naan la yow ak sama doom laa yemale, li ma la yéene bu dee yéenewu ma ko sama doom bii, Yàlla naa ko ñàkk. Maanaam gëm dañuy waat sax, dañoo ñeme waat, nga xam ne yow dañ lay convaincre nga gëm ne sama tante mi nag li mu wax dëgg la, kon bañu ma, fekk li mu wax dara du ci dëgg. Ñun Yàlla sax gëmuñu ko, moo tax bu ñuy waat du leen def sax problème. Noonu la mbiri demee woon. Noonu la Nabu daal di waat, wax lu ne mu wax ko. Noonu yaa ne ko billaay walaay talaay, damaa jël décision bàyyi lépp mu sedd, te li ma lay ñaan tante, lu mel nii bu mu amati ci kër gi. Man nag dinaa fasante yow kóllëre ci lii, ndax dag maa def xarit lu jiitu lii yëpp di am, nag maa defoon xarit, te man bi may ñëw di la indi ataaya bi dama lay jàppee comme sama yaay, ndax jour boobu dama xelli sama yaay ba mu naan, ma ñëw xellil la. Problème bi nag musuma ko wax ak kenn, kenn rek laa décidé woon waxtaan ci ak moom, mooy Moussa sama copain bi. Li tax loolu mooy Moussa damaa gis jikkoom mu doy ma. Nabu ne ko mbaa waxoo ko ko? Mu ne ko déedéet, waxuma ko. Ins bi jël naa décision gas lépp suul ko. Waaye tànta, li nga may dimbalee, li nga may teg sama loxo, promettre ma ko, mooy lu mel nii bu mu amati. Tànta, fexeel ba Abdou bu mu duggati sa néeg, yow bul demati ci moom, bu ko fréquenté, ndax lii ñaaw na, salte na, lii day delloo kër gi ginnaaw, day yàq, day yàqal sama papa. Daf lii trahison bu mag la, te lii mën naa tas suñu famille bi yëpp, te sama yaay sax mi ci yoroon nekkul sax mën na ci jël wàllam. Moo tax ma ñaan la tànt, lii bomb la, musiba la boo xam ne warul jëm kaw. Man nag en tant que xale du ma mag, waaye nag léegi mesure naa, nekk naa muskalaf, bëgg naa nag ñaan la lu mel nii bu mu amati. Tante ji waatal ko ne ko lu mel nii dootul amati, te billaahi suturaal gi mooy suturaal nii dinaa la ci jàpp ba ilaa yawmi diin. Wallaahi asim daal di wax wax yoo xam ne daal xaw na convaincre tuuti Yaama. Noonu Yaama daal di tànk ndox ci frigoom, frigo tante ji, jox ko mu naan. Mu ne ko da ngay arrêté sa jooy, man sa doom laa rek. Ni ma réagir nii, bu doon sa doom bopp boo jurit nii rek lay réagir, du mën a weer yaayam, te man mënuma laa weer, ndax sama yaay nga, sama tante nga, te it naa la xoolee sama papa. Waaw, léegi nag diggante bi li fi nekk dafa war a rafet. Sa yaay itam soo mënee nga wax ak moom, boo ko mënee wax dëgg ji nga wax ko ko mu xam, ndax fan yee ñu woon na fi doon fi sul ab liggéey. Yaama ne ko liggéey? Mu ne ko waaw. Awa boog Nabu boog ne ko liggéey? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu sax xawoon naa mit sama yaay, waaye nag waxtaane la ak moom. Noonu nag Nabu daal di changé débat bi, ne ko sama yaay moo def loolu. Gis nga sama yaay, man mënu ma ko dara, dafa dëgër bopp, day def lii, day def laa. Mu ne ko déedéet, bu ko xas, sa yaay la, waaye li nga war a def mooy fexeel rek bu mu fi indee ci liggéey di ko fi suul, ndax fii lu mu fi def rek ñun gis nañ ko, dañ ko bàyyi ci biir rek, te yow rek la sama yaay doon rus. Noonu Nabu nag ndeysaan jaaxle nag, xam ne daal fii moom mus du fi naanee ñeex. Ñi fi nekk daal wax dëgg Yàlla ay nit ñu baax lañu, dal lañu, waaye suñu borom may na leen mënoo def dara luñ gisut, lu fi waaye def danañ ko gis, surtout Yaama. Loolu nag taxoon na Nabu itam daal di jéem a delluwaat nag Jéem a nag xool nag naka lay def nag ba am ak ñoom jàmm te wàññi jëfin yu ñaaw yi nga xam ne ci la nekk di ko def. Noonu mu ne ko nag boo jógee da ngay waxtaan ak sama papa Abdou, ndax man rus naa ko, sama papa la, rus naa waxtaan ak moom. Nga xamal ko ne ko waxtaan naa ak yow, teg naa lépp ci suuf, moom it na jël gardam, lu mel nii bu mu amati. Nabou daal di koy promettre loolu, ne ko su ma jógee sa papa laay woo Abdou waxtaan ak moom, wala ma fexe génn sax ñu daje foo xam ne kenn duñu gis, toog fa waxtaan, ma wax ko lépp, incha Allah lii dañ koy daal di gas ba mu suul. Noonu lañ joxantee loxo ci bis boobu, ci date boobu, ñu jàpp date bi, fasante kóllëre seen diggante ak Yàlla ne secret bi dootul musa sulee ko. Yaa mu ne man boo doon reyante ak sama yaay sax ba àdduna yëpp di fi daje, du ma mus a ñeppi di wax secret bi. Fekk bàyyi nga ko, li fekk gisaatuma nga def ko daal, du ma ko mus a ñeppi. Ak lu problème rëy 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 rëy, ndax nag bu dul dara sa doom ji sama rakk la te sama nawle la, te am na yoo xam ne sax su ma ko defee wala ma wax ko ba yàq, ëllëg lépp day ñëwaat ci sama kaw, te man jigéen la, kon na sa xel dal. Noonu tante ji xamal ko ne ko man gëm naa lépp loo wax Yaama, ndax li nga wax même avant nga ma koy wax noonu laa ko xalaate woon, xalaatoon naa ne du yàgg ba nga ñeppi ko wax ko, waaye sutura si nga ma defal day maa ngi lay ñaanal. Tey ci loxoom di jooy nag ndeysaan, ne ko lii ma lay ñaanal sama xol laa ko tibbee, Yàlla na la Yàlla suturaal. Yaama, maa ngi lay ñaanal ci àdduna, képp ku bëgg a xaawi sa sutura Yàlla na ko suñu borom këppal ci kawam, maanaam Yàlla na këpp ci kawam. Muy ñaan koo xam ne nag lu dëgg woon la ci moom, ci xolam la ko tibbee nag, ndax neexul ba neexul, waaye Yaama mi ku baax la, ku sérieux la, ku réglé la, ku set loxo la itam, ku neex a àndal la. Yaama daal di raayoo ñaan gi. Bis boobu toogoon na ci néeg tànt ji lu yàgg di waxtaan ak moom, di kaf ak moom ngir ñu fàtte problème bi, kersa gi dox seen diggante jeex. Bis boobu daanaka ci bâtiment bi la yendu, fa la ngont boobu ngoon gépp fa la ko paase, jël ki nga xam ne mooy rakkam bi di papa di ko foowee, di foo ak moom. Xale bi itam ndeysaan nangu Yaama lool. Xam nga rek li ñuy wax deret mbokk moom, comme ni ko nit ñi di waxee rek. Bu ma jógee sax Awa bi mu soxlaa Yaama daf ko woo woo ba sonn, dugg néegam gisu ko, dafa obligé ñëw ci bâtiment wu jëm boobu, mu dégg Yaama di wax, mu ne ko kon Yaama yaa ngi fii? Mu ne ko maa ngi fii sama tante. Noonu Nabou ne ko mu ngi ci man de, tey de ci man la yendu. Mu ne ko ah kon garaawul, ndaay ma bàyyi leen rek. Mu ne ko ah bu dee da nga ko soxla na ñëw rek. Mu ne ko déedéet, dafa am lu ma ko doon def loo, mais dinaa ko mën a def, seen diggante yi ñaar man xajuma ci. Noonu Awa daal di génn ndeysaan, ree daal di dem. Nit koo xam ne xol bi dafa set, xel mi rafet, lu baax rek lay xalaat di ko yéene, dundam moo gën a neex fuuf koo xam ne dafa ñaaw njortu, xel mi salte ba noppi xol bi bon mu añaan. Ki day ne ci jàmm jamono bu nekk, ki day ne ci fitna jamono bu nekk, ki day toog du yor dara sax waaye jàmm rek lay nekk, bu tëddee day nelaw ba yandoor. Ki nga xam ne nag moom xol bi dafa tilim, xel mi tilim, su tëddee pour mu nelaw sax problème la, ndax lu ne moo ngi koy xalaat, lu ne moo ngi koy njortu ak di ko dañ kumpa. Waaye li ñuy wax rek ginnaaw ay jàmm, waaye léeg-léeg itam ginnaaw jàmm ay. Ndax bi loolu xewee ba Awa dellu ca néegam, moom lam doon doyee Yaama mi du ko defal boppam, noonu la téléphone am daal di sonné. Waaye bi mu découragé téléphone bi rek dafa daal di yuux, daal di ne wooy wooy ñàkk.